Mooy télé bi bégal sama askan. Ladoum TV. Ladoum TV mooy télé bi bégal sama askan. Ladoum TV. Ladoum TV. Ding ci gis sa bopp, jànge fa lu émission chez le vétérinaire dina ànd ak yow saytu.
Waaw, téléspectateur Ladoum TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di am mbégte ak contentement. Ñoo ngi fii ci esplanade stade Amadou Barry. Boo xoolee tey ñu ngi ci concours agnelle yi, tubaar fakàlla, concours agnelle ak agneau. Boo xoolee ko agnelle yi, tubaar fakàlla, nekk na ay xar yu rafet, macha allah. Boo xoolee jury bi, ñu ngi nii toog préparé, gis affaire yi, gis ngeen jury bi, macha allah. Xar yi fan lañ war a dugg, ñu war leen fi xar yi war a dugg, macha allah. Ngeen xam ne daal tey daal cinquième édition bi nga xamante ni si mooy cercle des éleveurs de la banlieue, tey ñoo woote fii. Boo xoolee tey, xool leen xar yi, macha allah, ay xar yu rafet, ay xar yu am macération. Ñii maanaam mooy xar yi nga xamante ni si mooy agnelle yi, xar yi nga xamante ni si foqaguñu, maanaam ba ñu feree sax yàggul, wala bu ñu amee raq tamit yàggul. Ñooy ñi nga xamante ni si foqaguñu, ñooñu kenn du leen a natt, maanaam ci bët rek lañ leen di nattee. Boo xoolee fi ñu leen di dugal mooy ci case bële, foofu lañ tuddee la case de la vérité bi nga xamante ni si foofu la ñuy dugg nag, ñu natt leen, gars yi xool leen ak seen i bët, jury yi noté leen. Mais boo xoolee xar yi tey, non, da ngay yéeme. Tey boo xoolee agnelle yi ni ñu mel, macha allah, agnelle yi rafet nañu. Man dama yaakaar ne sax ay espoir lañ, mais xam nga tey ku yokkul da ngaa wàññi. Te élevage bi, oh élevage bi fël na signal. Téléspectateur Ladoum TV, ma woon leen nag quelques sujets rek nga xam ni ñoo nekk fi. Waaw, comme niñ leen ko waxee rek, agnelle yi ñu ngeen gis agnelle bu rafet bi, macha allah, def ñebe. Booy, kii mooy kan?
Ki mooy Rafet Njortu.
Mi ngi si ban box?
Kii mi ngi ci box 47.
Ñaata mois la am?
Am na 12 mois.
Kii tey da nga ko indi pour ñu natt ko.
Waaw.
Kii, est-ce que gars yi duñ ko dóor mu wàcc?
Non, dañuy fo rek.
Nee na dañuy foo. Téléspectateur Ladoum TV, xoolal ma kii. Kii mooy kan?
Couronne.
Couronne.
Nekk doomu or blanc.
Ñaata mois la am?
Mu ngi ci 9.
Ban box?
Box 160 194.
Yow mi, est-ce que gars yi duñ la dóor nga wàcc?
Non.
Ndax yow mi ñeme woo li ngay wax de.
Non, box tour bi kii bi moo may re numéro box bi.
Eh, téléspectateur Ladoum TV, kii dañ ko nar a dóor mu wàcc de.
94.
Kii dañ ko nar a dóor mu wàcc.
Non.
Kii dañ koy dóor mu wàcc.
Non, man duñ ma dóor parce que doomu champion champion.
Macha allah, xool leen li mu yore, tubaar fakàlla, ngeen xam ne lii du ay foo, du ay caaxaan. Macha allah, macha allah, téléspectateur. Waaw, mais lii lan la? Lii ci cuulul, lii ci cuulul, macha allah. Kii mooy kan?
Ki mooy Sabodala.
Sabadola, ban box la nekk?
Box 197.
Ñaata mois?
9 mois.
Macha allah, c'est kii lan la nar a def gars yi fii?
Ah, jël li moom rek.
Nee na jël li mu moom, jël li mu moom, jël li mu moom. Ah, téléspectateur Ladoum TV, waaye xool leen lii. C'est oh, kii ñuul kukku la. Kii mooy kan?
Kii mooy Dardas.
Dardas. Ñaata mois ak ban box la nekk?
Mi ngi am na 11 mois, mi ngi box 88.
Tubaar fakàlla, kii tey dafa ñëw jongante.
Waaw, dafa ñëw jongante kay.
Ba duñ ko dóor mu wàcc?
Non, mukk, Yàlla tere.
Nee na Yàlla tere, kenn du ko dóor mu wàcc. Nga xam ne kon gars yi daal liggéey nañu, macha allah. Bu ngeen xoolee tey ñi ngi jury, ñi ngi xool xar yi ndax foq nañu wala foquñu. Tey jii macha allah, ngeen xam ne daal, oh téléspectateur Ladoum TV, oh téléspectateur Ladoum TV, lii du ay fo, lii du ay caaxaan. Macha allah, macha allah, macha allah, macha allah. Waaw, gis ngeen ni jury ñi ngi nii di xool xar yi ndax foq nañu wala foquñu. Tey jii lan la ñuy bañ? De la tricherie. Moo tax ñu ngi xool xar yi ndax foq nañu wala foquñu. Macha allah, ki nga xam ne dafa foq rek day ñibbi abale. Ki nga xam ne foqul nag mën na toog continuer ci pom yi. Macha allah. Ah, téléspectateur Ladoum TV, xoolal leen ma lii. Elle est belle, macha allah. Kii mooy kan?
Ki mooy Miss Blanc.
Ban box?
76.
Mi ngi si ñaata mois?
Mu ngi si 11 mois.
Kii dafay dugg ci biir, lan la nar a def gars yi? Gars yi dañ koy door wala mooy door?
Non, dañuy xaar rek.
Ah, Nee na nañu xaar tuuti.
Nañu xaar tuuti rek.
Xam nga ne lii du ay foo, du ay caaxaan. Seet kii mooy kan?
Champion, kii mooy Cosaan.
Cosaan, cosaanu ban dëkk?
Ah, cosaanu Fadiouth la.
Cosaanu Fadiouth.
Du ay fo, du ay caaxaan. Moom mi ngi toll si ñaata mois?
Waa am na 8 mois.
8 mois cosaanu Fadiouth, macha allah. Cosaan boo leen xoolee xar bi, xar day rafet waay. Oh la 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 la, kii tey dafa nar a jongante.
Daa nar a jax. Kii ku dof dof lu ma téye sa bopp. Ku dof dof damay yéeg sa bopp.
Te nee na ku dof dof lu day téye sa bopp. C'est te mais xoolal rastaman, rastaman, ala rastaman, rasta yaa ngi.
Bëgg naa la gaynde.
Kii mooy kan?
Kii mooy Khadija.
Khadija.
Atomique. Waaw, doomu atomique la.
Mi ngi toll si ñaata mois?
Mi ngi toll ci 9 mois.
9 mois. Tey kii li mu nar a def gars yi.
Ah, dafa ñëw pour génne lekk pour gars yi gis ko.
Te nee na pour gars yi gis ko. Khadija, macha allah, Khadija elle est belle. Tubaar fakàlla. Te kii mooy kan?
Ki mooy Tus Tasar.
Tus Tasar.
Di rakk ci Ndeye Ndiaye Banaya.
Tus Kii dañ koy door mu wàcc wala mooy door?
Tasar. Oh, kii day wàcc ba si kaw ba si suuf wàccaat.
Kii nee na day wàcc ba ci suuf yéegaat ba ci kaw. Tus Ñaata mois?
Waaw, Tasar rang muy gaaw rek. Kii moom ci 9 mois lay dugg nii.
Ale Tus Tasar, 9 mois Tus Tasar. Waaw, ba léegi jury yaa ngi nii di génne di xool gars yi. Ba léegi rek nekk ci organisation bi, ngeen xam ne daal ñu ngi liggéey liggéey bu rafet, macha allah. Tubaar fakàlla, téléspectateur Ladoum TV, à cinquième édition cercle des éleveurs de la banlieue. Oh là là, liggéey bi rafet na, macha allah. Xoolal jury bi, ñu ngi xool gars yi benn par benn, benn par benn, macha allah, macha allah, macha allah.
76 76 76 anamu bokk numéro 76 na gaaw, moom la ñuy xaar, nañu ñëw. Ndeysaan, mu ngi 83, voilà.
Ah, téléspectateur Ladoum TV, macha allah, tey nga xam ne mooy fête des mamans, tubaar fakàlla. Tey journée bi nga xam ne, oh là là, ñu ñëw fii ci foire bi, cinquième édition bi. Waaw, gis suñu yaay la maman mi ngi nii taxaw war a défileel benn añel bu rafet. Ñu bàyyi ko mu wax ñu añel bi mooy kan.
Waaw, añel bi mi ngi tudd Wendi. Wendi mi ngi doomu, moo tudd nekk doomu dox daje di sëtu Mouchina.
Moom mi ngi toll si ñaata mois?
Mi ngi ci 7 mois.
Oh là là, tey fête des mamans, tey lan ngay wax maman?
Merci beaucoup, merci beaucoup, merci.
Da nga nar a dóor gaay ñu wàcc tey?
Ah ba loolu laa bëgg de, bu ci naree ànd ak ndam kay. Ah, loolu laa bëgg de, na ma jig rek.
Téléspectateur Ladoum TV, yéen a déggandoo lii. Nee na tey ci bu ci Yàlla àndee dafay door gaay ñu wàcc, ndax tey mooy fête des mamans, macha allah. Di ko souhaiter maman yëpp ci àdduna bi, macha allah. Di ñaanal suñu yaay yi fan wu gudd, wér gu yaram, xéwal gu ne gàññ, macha allah. Tey boo xoolee lii nga xam ne lii dafa rafet, macha allah. Ah, téléspectateur Ladoum TV, cinquième édition bi, oh là là, du ay fo, du ay caaxaan, macha allah, macha allah. Waaw, téléspectateur Ladoum TV, xool leen lii nu mu rafetee, macha allah. Cinquième édition cercle des éleveurs de la banlieue, ñu taxaw un très grand champion mu bokk ci organisation bi. Tey nga gis affaire yi nu mu naayse, lan ngay wax organisation bi ak cinquième édition bi, lan nga ñu ci mën a wax?
Waaw, loolu bala ñoo def dara dañ leen di sant yéen, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla dool leen jàmm, parce que saa su ne bu ñu organisé, bu ñu gëstoo gis leen fi. Kon loolu rek ñun dañuy jàpp ni mbégte la. Beneen bi mooy lépp loo gis ci àdduna da nga ciy natt innovation, te SEP ku ko xam ku nekk rek xam ne fa mu tàmbalee, wax dëgg Yàlla, ba léegi ay innovation rek la ñuy gis. Tey yaakaar naa ne li ñu programmé bari na ren. Yàlla dogal na ni gis nga xar yi ni ñu mel, lu rafet rek a fi ñëw, c'est parce que niveau bi yéeg na. Beneen bi it mooy ñëpp a yàqamti di ñëw ci organisation yi SEP, ndax organisation bu jaar yoon. Beneen bi it mooy gis nga matériel yi fi nekk yëpp, nga gis ko tout zone, waa SEP ñoo ko moom, muy machine bi, muy barrière yi et tout, ay chaise, tout lépp jënd nañ ko juste ngir mën a suqali élevage laadum mu jëm ci kanam ak association fi nekk ak li nga xam ne exemple mooy avancement foire bi, incha allah. Voilà, mais innovation bi moom bari na trop. Te Bu voilà, foofu laa doon jëm, far nga wax ko.
Innovation de grande taille.
Ànd ak yéen it ngeen innové, ñëwaat dolliwaat ay matériels yu bees tax ñuy gën a bég seen, di leen ñaanal Yàlla. Télé bi Yàlla na doon télé bu ñëpp di toog di ko seetaan saa su ne. Am nañ ci mbégte, at mu ne dama leen koy wax, te maa ngi ñaan Yàlla di gis muy yokk, Yàlla na Yàlla gën koo yokk te saxal ko, incha allah. Ci kanam rek ngeen jëm. SEP saa su ne seen tànk seen loxo.
Ladoum TV mooy télé bi bégal sama askan. Ladoum